Kon dañuy tàmbalee ki nga xamante ni ki mooy le premier ministre Ousmane Sonko, kaddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko, woote ñu déglul ko, bu ñëwee joxe sunu gis-gis. Je vous en prie.
Parce que sans les moyens que nous devons mobiliser, nous ne pourrons pas appliquer ces idées. Et c'est pourquoi nous avons besoin de tout le peuple sénégalais. Nous allons lancer des discussions pour renégocier ce qui a été mal fait et pour faire de sorte que l'essentiel des richesses de ce pays puisse profiter au pays, y compris le rapatriement des devises qui doivent pouvoir servir notre balance. C'est un combat que nous ne gagnerons pas sans le soutien de tous les Sénégalais. Parce que nous le menons contre des mastodontes dont vous ne pouvez même pas imaginer les capacités. Et c'est quand on parle de sainte alliance autour des intérêts stratégiques de ce pays, c'est de cela qu'on parle. On ne parle pas d'alliance politique. Il y a un temps pour la politique et un temps pour se consacrer à l'intérêt national.
Ñu ko laajee, laajaat ko, laajaat ko, laajaat ko, daf leen ni yéen li ngeen di laaj loolu, c'est tellement évident que ni ay crime ak yooyu bokk ci, parce que Sénégal ratifié na les conventions internationales.
Xam nga, ratifié na la convention internationale, waaye lépp loo
Loolu moom moo nekk au-dessus des lois supranationales.
Waaye li nga xamante ni moom la ci waxoon mooy dañu woon bépp maanaam jëf ju ñaaw lu mu mën di doon bokk na si loi amnistie. Man maa ngi toog, loolu la waxoon. Moo tax ñu wote wuñ ko woon. Léegi bu fekkee conséquence ñëw na léegi détaillé ni li képp koo xamante ni rayoon nga nit wala torturé nga nit comme ni nga ko defoon Pape Abdoulaye Touré, mais ñooñu am nañ sañ-sañu tey dem ci yoon déposer plainte.
Sañ-sañ boobu kenn mus ko dindi.
Déet, parce que boobu la gis nga ñu def ko. Parce que loi moo leen tënkoon.
Non, loi mënu leen tënk.
Loi moo leen tënkoon ba nga xam ne bu ñu ko, parce que tey boo demoon conséquence, boo demoon tey ci Déedéet, tey boo demoon ci justice bi nga ne léegi da ngay déposer plainte, fan ngay plainte ak ci ban anam ngay plainte?
seen avocat yi xamoon nañ quoi. Mais yenn
Revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que leurs auteurs aient été jugés ou non. Voilà l'article 1er de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie. Le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article 1er de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est même pas du droit. On peut lire et comprendre.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall waxoon, parce que lu tax mooy dafa tontu question boo xamante ni bi waa Pastef dañ ko posé, laaj ko ne ko ndax ñi ñu faat crime de sang yi ndax ci la, mu ne lépp ci la, ne li mu wax lu leer la, loolu yépp ci la. Mais ñoom TFM bi ñu dajale sëñ Abdou Bara Dolly ci plateau bi, nanguluñu ko lii, donte moom ma nga fa woon toog, waaye dañu ko teg pour wane ni lii kat Aïssata waxoon na ni lii bokk ci, ñoom ñu daal dee wax ne nee na lii bokk ci, kii ne leen lii li mu wax bokk nañ. Mais xam nga lii liñ ci jàng mooy muy man ak kum mën a doon kuy wax, il faut que li ngay wax na la leer, parce que Malick Thiandoum dafa wane ni li muy wax du ko leer, parce que bu ko leeroon defe naa ne du ko wax. Léegi lan moo tax muy wax wax joo xamante ni bii ci diggante bi, maanaam balaa similaak saala sénégalais yi wan ko ne ko li nga wax amut, lan moo sabab muy doxalee noonu? Dafa xamul moo tax mu wax. Léegi lan moo ko may sañ-sañu xamoo ngay wax ba noppi daat nem tey laa ko déglu, mu ne lii tey la ko déglu ci suba, daal ne Aïssata waxoon na ni lii bokk ci, te Aïssata wax ñu ne ñu lii bokk na ci. Sëñ Abdou Bara Dolly laaj na leen question bu am solo, nee na leen kon lu tere boobu ba nëga ni nit ñi dem Parce que buñ demee xamuñu nu ñuy def, xamuñu fuñ koy yóbbu. Beneen waa ji nee na ko mais seen avocat yi xamoon nañ ko. Xam nga coow li tax Amadou Ba li mu def am solo, parce que fii lañ doon tàbbal sénégalais yi, te bu ñu demutoon ci conseil constitutionnel rek commencé bëgg a def lii Aïssata wax, moom lañ ñuy tegal nañu waxoon nañ leen ko ca njëlbéen ka, ne leen lii munta ne. Mais li Amadou Ba def maanaam dafa leeral yëf yi, parce que bi mu demee def li nga xamante ni moom la def mooy loi bi nga xam ni moom la yóbbu. Conseil bi ne ko lii jarutoon a indi, c'est parce que lii bokku ci. Kon conseil bi mi ngi soog a ko wax, te loolu moo sababoon ñu doon def liñ doon def yépp. Pastef li mu doon wut yépp lenn la, mooy ñi ma àndaloon de ñu rey leen, faat leen, ñii ñu duma leen, def leen ay torture. Lii de duma seetaan mukk muy naax saay, parce que nag du ma ne jot naa ci nguur gi rek nañ fàtte, déedéet, waaye dañu war a fexe ba lu mel nii dootul amati. Moo xam ñun ñu nekk ci nguur gi, ñeneen ñii ñëw war a manifester, waaye lu mel nii waratuta am. Te nag war nañoo topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu, ba ñeneen jàngee ci ñoo xamante ni bi dinañ ne ah lu mel nii de waratuta am ci réew mi. Loolu bokk na ci li tax Pastef def li mu def. Bi mu ko defee nag, li ci extraordinaire mooy l'opposition dañoo tàccu, daal di ne li conseil àtte dëgg la. Kon c'est bon, léegi li conseil àtte alhamdulilah. Li conseil àtte mooy li nga xamante ni moo taxoon waa Pastef jóg. Léegi gërëm ngeen conseil bi ngir Yàlla ëllëg si biir bu yëf yi di am, bu kenn ne Amadou Ba la, bu kenn ne waa Pastef la, waaye nañ xam ne loolu mooy li yoon wax, muy sunu yoonu réew, lii la tëral. Man dama wax loo démb, dama ko wax Modou démb, xam barki démb, ma ne ko Modou, man de jàpp naa ni lii nga xamante ni bi mooy li am moo gën ci Amadou Ba, parce que moom mu dolli ci sax ne ma moo gën sax ci Pastef. Ma ne ko nii yëf yi demee, parce que ñoom doon nañ jàpp ni ñoom dañoo dem ba falu def lu leen neex, Amadou Ba def lu ko neex. Am na ñoo benn parti bi yoo xamante ni bii mënuñu woon a comprendre. Mu ne waaye le fait que conseil constitutionnel daal di ne lii nga indi jaru fi ndax mi ngi fi, kon kenn dootul waxati Amadou Ba ne ko yëf yi yow la, yëf yi yow la, waaye lay am lu fa ne la. Kon ñoom dañ ñu bëggoon a tëgg wëndeel, wax ñu ne ñu dem ci assemblée nationale voté seen loi, wax ni lépp ci la, ba noppi nag bàyyi woon yëf yi noonu, ñii ñëw ngir dindi ji loolu. Donc lu tax ba ñuy werante, lu tax waxuñu woon Amadou Ba ne ko bu dee lii kese la jarut nga doon dem, ngay dem ngay dugal loi bi, c'est parce que lii ma nga ca lii nga bu dee lii ngay kaas, parce que Amadou Ba li mu doon wax yépp leen la toor crime de sang yi rek la doon wax. Lu tax Aïssata Tall Sall ak lañ doon jël parole yépp ñoom waxuñu ko woon ne ko lii ngay wax boo ko yóbboo conseil ma nga fa parce que lii bokku ci, mais mosuñu ko wax. Il fallait que conseil wax ko, conseil bi wax ko daal di ne lii jarutoon nga koy indi parce que lii bokkul ci li ñu amnistie. Il fallait que conseil bi wax ko, yéen ci seen jëmmi bopp ngeen di soog a nangu. Donc loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li am solo. Mais manipulation baaxut. Damay dellu rek di wax waa TFM nañu moytu yenn yi nga xam ni ñi ngi koy def, parce que toog ci plateau ñoom ñëpp mënuñoo umpale lii, waaye dañ koo bañ a wax. Yenn yi nag sacrifier sa bopp ci pénc mi la, parce que bu ngeen toogee nit ñi jàpp ne ay journalistes yu qualifié ngeen toog di nekk di def débat politique, war a xam yëf yi, war koo gën a xam sax ña fa nekk. Laataan ngeen ciy wax, sëñ Abdou Bara Dolly wax leen, nanguwu leen li nga xamante ni bi moom la leen wax, ngeen ne li mu wax Amut. Ba ñu demee gis ni yéen ci seen jëmmi bopp li ngeen doon wax amut. Donc bàyyi leen di waxee mbañ, parce que mbañ baaxut. Te da ngay gis ñu bari dañuy waxee mbañ, la ñuy waxee mbañ le premier ministre, mais waxee wutuñu sax objectif atuñ sax ci seeni wax. C'est parce que dañu contre ki nga xamante ni kii mooy le premier ministre, point. Amut leneen loo xamante ni mooy, mais contre nañ ko, contre nañ ko, contre nañ ko ba lépp loo xam ne takk na ci moom wala laale na ci moom, dootuñu gisati kii bi, parce que bu ñuy xool rek mbañeel gi la ñuy njëkk a gis. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy seeni jafe-jafe. Delloo si leen seen xel, xam ni ñoo bokk réew mi, ñun ñëpp, tout le monde sans exception, ñoo bokk réew mi. Bu ñu gisee ni ay nit, wax dëgg fa Yàlla, li ñuy def yenu na maanaam te it baax na pour réew mi, ñu nangul leen ko ak ku mën a doon, ñu nangu ko. Mais su fekkente ni bii tey ñun dañu ne ah kii de dañ koo contre, maanaam même buy def lu baax lu bon la, c'est pas ça. Nañ leen delloo si xel yi. Wala da ngeen a bëgg a faire plaire kenn, kan ngeen di bégal ak kan ngeen di neexal? Ndax lii seeni wax la wala dañ leen di wax loo? Yooyu yëpp ay question la yoo xamante ni bi nit ñi dañ koy poser, parce que lii ñëpp gis nañ ko ci pénc bi, ñëpp gis nañ ko. Lu tere lii ngeen di wax, ginnaaw yow xamoon ngeen ni lii ma nga woon ca yëf ya, lu leen ko woon a teree wax ba Amadou Ba di ñëw ci seen débat ya, waxu leen ko ne ko lii mi ngi ci sox, bu dee lii la soxla wut. Amadou Ba def na débat ci seen plateau yi, wax li tax yëf yi jóg, dal di ne crime de sang yeeg yi torture yi, loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ wax ni moom lañ bëgg a dindi, ñu dindi ko. Pourtant mënoon ngeen ko wax. Kon bu fekkoon ne xamoon ngeen ni loolu bokku ci, lu tere ngeen waxoon ko ko? Waaye ngeen bàyyi ba conseil wax ba pare ngeen ne loolu waxoon nañ ko ci assemblée. Waxul leen lu am, parce que li Aïssata waxoon ci assemblée mi ngi nii. Bàyyi leen di toroxal seen bopp ci pénc mi, baaxul ci yéen, parce que nit bu amut lu dut kàddu gu muy wax ñu di ko déglu gëm ko, moo tax ñu koy bàyyi xel. Dafa war a sàmmoonteeg loolu ba fexe bu ñu ko xeeb ci pénc mi.